Asalaamaaleykum waa Ànd Suxali Passy, asalaamaaleykum waa ATP, asalaamaaleykum waa Amazon. Nuyu nañu tous les mouvements de soutien yi nga xam ne ñoo jàppale Baye Niass, di nekk leader politique fii ci Passy, di ko jàppale ci politique am. Ñu ñëw rek donc di ñëw ak benn information bu am solo boo xam ne le leader Baye Niass defati na ko, mu jëm si jàppalante population bi. Ndax ni ñu ko xamee ñu ñëpp, moo nekk le mécène social ko nga xamante ne nii heure su Passy soxlawee rek moom la ñuy xel yi di daj, te aussi heure su ko xel yi dajee rek mu li mu saafara seen ay jafe-jafe. Lycée Passy fan yi dafa war a ubbi, mu nekk le 2 la war a ubbi, wante malheureusement am mu manqué ay matériel. Matériel yi bokk na ci lu mel ni les produits détergents. Bi loolu manqué, Baye Niass jóg pour ne moom du tànqam lu dara, comme ne loolu moo manqué, moom dina fexe jël ko jàppale ko waa lycée bi. Si noonu la jëndee li nga xamante ne ni mu ko gis noonu photo yi, mu nekk ay produits détergents yoo xamante ni dafa am madar, dafa am aussi gel alcogel, am aussi ay saabu. Mu jënd ko jagleel ko waa lycée bi pour ñu mën a ubbi le 2. Donc loolu nekk loo xam ne Baye Niass da koy def toujours, dafay jàppale toujours askan bi si lépp lu nga xamante ne ni seen soxla la. Te lii mën nañu wax ne dawul ko def, yàgg na ko taxawee. Bokk na ci heure su examen amee, dafay jàppalante ak ñi nga xam ne ñoo nekk comité d'accueil bi si wàllu ay petit déjeuner yoo xam ne da koy jagleel les examinateurs, ba ci képp koo xam ne rek yaa ngi nekk foofu te examen andi la fa. Mais yewul foofu encore, dafay jàppale ñi nga xam ne aussi ñoo nekk, ñoo bàyyi ko les professeurs wala les correcteurs, bàyyi ko si yeneen gox, mu jël këram mettre leen à la disposition, ñu fay fanaan, mu héberger leen. Donc nekk loo xam ne lu am solo loo xam ne Baye Niass mu ngi koy def, le mécène social mu ngi koy taxawee. Nga xamante ne nii tey nit la koo xamante ne nii vraiment fu bës bëtu Passy xonqee rek mu ñëw faj seen soxla yooyu. Donc mu nekk aussi une fierté pour Passy, mais nekk aussi une fierté ak ñi muy àndal, ndax su fekkee da ngay ànd ak leader politique, lépp loo xam ne te ne nii en tout cas problème la rek nga jóg taxaw ci, kooku dafay nekk la fierté de tout le monde. Day nekk aussi da ngay am yow fierté ndamoo ko ne.